Chef d'état dafa war di rey di tëj de. Ah oui.
Wolof la.
Dafa war di rey di tëj.
Loolu ëpp na di
Mais am na fi.
Ba nga ne chef de l'État dafa war di rey di tëj.
Non, boobu waxuma benn chef d'état. Dama ne chef d'état bu mu mën a doon, Yàlla may na ko màqaama, may na ko doole, mais adressé wu ma kon benn chef d'état.
Ay waay Samba.
Mais boobu jamono nag, kenn ku ne yaa xam ni ngay toje sa bopp jinax, kenn ku ne fa nga jëm yaa xool la ngay wax ba yegg fa. Terminé. Mais pour ñu mën a buukale ci gouvernement bi, duma ci wax, ñaan laa ci am, soxlawuma ci leen lu.
Ba nga waxee wax jooju dafa juróon polémique, ñëpp jàpp ni looloo yóbbu sa tur CPI. Le fait que nga ne chef de l'État dafa war di rey di tëj, ñu jàpp ni kat kàddu yooyu nga waxoon moo tax ñu jël sa tur yóbbu ko CPI.
Lu ma fi wax, nit wax na lu ko raw 10,000 yoon te yaa ngi fii daagu. Li gën a gàtt, deuxièmement mooy nañ tëj paas boobu, wax ci leneen bañ àgg ca. Waaw, tamit bañ àgg ca.
Fi nga wéeru dëgër na.
Laay la, xam nga fu ma wéeru? Yàlla sunu borom ak yonent bi ak sama liggéey ndek sama barke baay ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Yow itam boo waree ci, waxan naa la ca départ, da ngay gone rek, waaye waxoon naa la détails yi bu ci du dama la waxoon ne la boo waree ci aw ñey ba wàcc ko, loo warati mu ndaw. Dama la wax ne la ñey boo ci waree ba wàcc ko, loo warati mu ndaw. Loolu laa la wax. Tëjal paas boobu, nu dem ci beneen.
Lan ngay wax premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko?
Ñaanal ko rek.
Ne daal lu jëm ci wàllu làmb ak ngénte, bu leen ko kenn tuddee, te loolu bokk ci li nga xamante ni sunu taarix la, comme ni ñu ko mën a waxee, ndax askanu Sénégal lañu. Tey kàddu yooyu, yow ngay géwal, lan nga ci wax?
Duma ci wax. Yàlla xam na ne duma ci wax. Non, buñ dajewoon tey musuma ko gis, xaw ma fu mu dëkk ci àddina, mais duma ci wax. Non, duma ci wax. Non, duma ci, en tout cas duma ci wax. Duma ci wax, duma ci wax, duma ci wax. Man dinaa tëgg làmb, am naa ku may tudde làmb, waaye duma ci wax. Dama ne duma ci wax, aw ma tontu ci wax boobu. Man daal dinaa tëgg làmb, am naa ku may tudde sama làmb. Ah, mais en tout cas ñi ma ko doon tudde, duma ci bàyyi kenn bu ko suñu borom dogalee, feek maa ngi noyyi. Waaye dossier boobu daal duma ci wax.
Mooy ni kaay leeral ji windeel bi.
Kaay leeral gi kon.
Ba ne possible bi une heure de temps kuñ ko téye si internet bii, waxuma la leeral waaye jooy sax mën nga koo def. Gone Pastef yi dañoo xaj seen man dong damaa xaj seen une heure de temps. Man moom dara lañ mënut ci man. Man moom man dara sëfuma, waaye kenn ku dul man fii si Sénégal, gone Pastef yi doo leen am nga lax ndiku Sénégal kuñ fi téye 30 minutes nga génn leeral.
C'est te ah, man de chaque jour damay xëy rek di man daal chaque jour damay xëy di gën a jaaxle te gën a jommi quoi. Ah, yéen konte ngeen ñaata yoon? Non, bàyyi ma nuyoo ba pare sax. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di jaare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi, di leen like ay di leen like, di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke di seetu Serigne Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor, ku ci am jafe-jafe da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha Mbacke, moo ci mën, mais day ñaan tamit, day listixaar. Père Xaarim ndeysaan, moom xam naa ne dafa yaakaar ne ni waayam ji yore woon nguur gi noonu la suñu waaj yi nar a yore nguur gi. Mooy lan? Ku farul ak moom, boo waxee lu ko neexul mu jàpp la tëj. Ñoom ñëpp nag dañuy ragal fi mu toll nii, ndax jàpp nañ ne noonu lay demee, parce que nag loolu la ñu tàmmaloon. Mais ma wax leen ko fii benn affaire ngeen xam ko, li leen tiitloo dëgg-dëgg ba ñemeetu ñoo wax nekkul lool de, nekkul dañoo ragal ñu tëj leen de. 72 heures yi patriotes yi yor léegi di xaar ku génn bañ caw la say 72 heures, fi mu toll nii moom la gaa yëpp di daw. Instant bi gaa yi dañoo jël seen slogan bu bees tax mooy 72 heures. Képp ku fi génn attaqué président Sonko wala président Diomaye, ñu laal la 72 heures yi saf sap yoo xam ne foo wëlbati ko ci internet bi sa bopp ngay gis.
Léegi nag père, xam naa day bañ ku ko wëndeel. Fi mu toll nii moom, li Assane Mesere di wax rek naan patriote yi kuñ fi wëndeel une heure de temps nga génn leeral. Ay waay sama instant yi de, man patriote ni ngeen terroriser gars yi daf maa jaaxal sax. Laa ilaha illallah. Boucher Ketchup gis naa ko moom tamit, gars yi di ko, gars yi ne ko da ngaa tayle sa doom ndey, waxal waxal ci affaire bi nga jàppale ko. Sa waay lànk, nee na moom nee na du wax quoi, parce que nee na moom tamit day bañ ku ko laal ci 72 heures yi. C'est man gars yi ni ngeen terroriser, man ni ngeen terroriser gars yi jaaxal na ma trop trop trop. May leen gars yi ñu nooy nag, réew démocratie lañ nekk, kenn ku nekk am nga droit joxe sa xalaat ci réew mi quand même. Bàyyi leen li ngeen def patriote yi, bàyyi leen gars yi ñuy wax seen soxla. Gis nga lii bu yàggee démocratie day dee ci réew mi, maanaam kenn dootul am fitu wax. Ah, parce que boo waxee gars yi të Yàlla na Yàlla musal ci 72 heures yi. Man de lii bu ma ci muccee rek mu baax. Man 72 heures yi may gis nii te booy dañ lay jàpp dugal la ci kàmb, booy luñ la xamal dinañ la ko waxal, dinañ dem luqati say vidéo 2000 2001, buñ ko amee dañ koy indi. Laa ilaha illallah. Ah, Yàlla baax na. 72 heures daal mu ngi fi, mais l'essentiel réew mi bañuñu ko wax sa soxla quoi, mais da ngeen koy teg ci axe bi ngeen yoree nguur gi. Yooyu ngeen doon def loolu moom day jeex. Nekk fii di sosal nit ñi, di tuumaal nit ñi, di nekk di ñu leen di invité ci ay plateau, ngeen di jàpp nit ñi di saaga seeni waajur, di tudd ci ñoom fa gën a sori, di leen wax lu ñaaw. Loolu da ngeen koy ba. Waaw, parce que nag yéen da ngeen ko doon def te ñun mënuñu woon a fay, parce que buñ leen tontoo ñu tëj ñu jàpp ñu tëj ñu. Léegi nag jeex na. Instant bi bu dee làmmiñ, ñoo leen ëpp làmmiñ, ñoo leen ëpp connexion, ñoo leen dàq wax, te duñ leen saaga, duñ leen wax wax ji ñaaw, mais dinañ leen wëndeel ba ngeen miir moom. Waaw, fi mu toll nii moom lu waaye di wax na ko xam. Voilà, parce que nag waxkat yi ci réew mi, kaay leen, bandi yi ñooy patriote yi fi mu toll nii, ñoom ñoo terroriser réew mi.
Ne ñi mu woo faatu bul ñëw, ku ñëmu la dem kaso bul ñëw. Man wutaluma dara sama bopp. Kaso nag mën naa caa xëy lundi wala tey jii sax bu neexee ñiy jàppaat, bu fekkee ne ñoom ñooy jàppaate. Sama bakkan bi nag Yàllaa ko yor, bu bis bu roteere nag bis boobu ci la waroon a yem. Kon ku bëgg ku sa alal ku sa bopp rek yëkkati, soxlawu ma nga ñëw sama wet. Man koo xam ne ñi mu woo dem kaso, soxlawu ma nga ñëw sama wet. Ku ñëw la dee bul ñëw sama wet, parce que man combat bi jaral na ma dee, jaral na ma dem kaso. Nag kaso moom demoon naa ci ba noppi, ah delluwaat lay doon rek.
Bis boo fi takkee jabar te amoo liggéey, xëyoo, goroo, gontoo, yetto, di nga xëy bis boo xamante di nga jàddu koñ bu la kenn dul fekk foofu, nga toog di jooy, ñu naan dof na. Yaakaar jabar noonu, bis bu la fa ordonnance fekkee, tabaski ñëw, korité ñëw, yére ñëw, lekk ñëw, dépense quotidien, facture courant, facture ndox, location wu kër mbaa jëndum terrain wala ta ay jaxa illallah, jabar a bëri dépense.
Man paa bi, laa ilaha illallah. A léegi moom ban genre man moom, maanaam moom ñaata yoon la taxaw fii di xas Ousmane Sonko ndax ni muy wootee pour gars yi xabtalu, ni muy wootee combat yi, ni muy rigueur affaire yi. Moom taxaw na fi ba tàyyi ne sawaay day woote gat sa gàtt, day wax booy génn leen ñu xeex, day wax booy génn leen ñu dee. Waa léegi tey yow nga bëgg a taxaw di wax ne yow combat bi ngay woote, ku ñemewul dee bum la wuy si, ku ñemewul kase bu kaso bum la wuy si. Maanaam yow pare nga pour dee, pare nga pour dem kaso. Bu soobee Yàlla nag kenn du la wuy si, per kenn du la wuy si bu soobee Yàlla. L'essentiel daal moom fi mu toll nii, comme ni ma ko waxee sànq rek, fii moom am na loo xam duñ ko nangul kenn kenn kenn. Mooy seen kàddu yi ñaaw yooyu ngeen daan yëkkati di ko teg ci kaw président Ousmane Sonko, loolu day jeex. Instant yi yoroo leen dara, yoroo leen dara. Li ngeen yoroon yépp ba am fitu wax lu leen neex, yorotoo leen ko. Da ngeen di régler, wax leen seen soxla nag, mais da ngeen koy teg ci accident. Waaw, nekk fii di wax lu leen neex, loolu da ngeen koy baax. Man nag man xawma ban parti, yow parti bi ngay waaj a samp nii, xawma nu mu tudd nag. Ma wax nga ne yow man ban jeune bu conscient moo lay fekk si ci li nga koy woo? Yow sa wàllu wéy na. Yow koo woo, ci lan nga koy woo ak lan nga koy proposé ba muy jar, ba mu jaral ko muy dee wala muy dugg kaso? Ma xam ne yéey yaay ngay sàcc discours noonu naan ku parewul pour dee wala ku parewul pour dugg kaso. Père nag saxaar gi bana la fi de, sa discours yi dafa sàppi suñ nopp yi. Instant yi yow mënatoo ñu wax dara luñ dégg.
Dee ay jeunes nga soxla, ay jeunes yu pare pour fekk si la ci li ngay woote nii, doo ko am. Parce que nag ñun dañoo làmb ba daj fi mu toll nii, mënatoo ñoo won lu ñu gisul, mënatoo ñoo wax lu ñu mësul dégg. Yow père, ah man damaa yaakaar da ngaa toogul ak say mbokk, consulter leen, waxtaan ak ñoom nag, gis leen sa soxla, wax leen li nga xam ne moom mooy say mébét ak sa bëgg-bëgg, ak yow fan nga bëgg a jëmale réew mi. Maanaam yow li ngay xeex pour lan la? Boo ko xeexee ba dee ci wala nga dem ci kaso, après quoi, après quoi, yow ban projet nga ñu tegal suñu kanam boo war a mën a tax ñu ànd ak yow ci combat? Yow da ngaa ñëw rek woo nit ñi, ajo ñu dee, ajo ñu dem kaso. Waaye yow kaso bu tàng bi. Ay waay, réew maa ngi soog a neex waay, Yàlla jàmm yàgg waay. Gis ngeen nag réew mi biñ demee ba commencé ceeb beeg diwlin beeg suukar beeg commencé wàññeeku, pétrole beeg gaz bi commencé jaaba jonge, ñu commencé cee gis suñ bopp bu baax. Non, dina gën a neex parce que nag instant bi li ñu manqué woon mooy jàmm, te jàmm jooju amaat na. Xam nga loolu mooy priorité, mooy jàmm. Suñu réew mi dafa manqué woon stabilité. Ñun dañ doon toog di bëgg a wax suñuy wax tiit, wala nga publier sa vidéo ba pare, à tout moment yow mën nga xalaat ne mën nañ la jël si, donte ne buñ la doon jël si suba sax du teree yow li nga war a def mooy li nga séq ak askan bi, mooy waxtaan ak ñoom, xamal leen, jox leen information yooyu yëpp da nga koy def parce que loolu droit la boo am lante ak ñi lay seetaan. Mais jàmm lañ amul woon. Fu ñu tolloon ñu ngi doon calculer, fu ñu tolloon ñu ngi doon moytu ak di bàyyi xel. Ñi nekk bitim réew sax xëy na ñoom ñu ngi woon ci sécurité, mais ñun ñu woon ci biir réew, à tout moment mënoon nañoo am ay jafe-jafe. Léegi xool leen jàmm ji ngeen indi ci réew mi, ñun ñu ngi continuer di def suñu liggéey, ñiy doxi seeni soxlaa ngi doxi seeni soxla. Fii nag ku fi génn naan da nga fiy taal ay pono wala nga fi baare ay route, force de l'ordre yi duñu jug di def dara. Ñun ñii ñoo koy jëflante ak yéen parce que yéen moomu leen réew mi. Réew mi dafa am jàmm, bàyyi leen jàmm ji mu wéy. Xam naa ne sax na fii ku fi génn di taali pono dafay nekkatul. Ñi ko doon def ñu ngi ci jàmm léegi. Instant bi ku fi woote, kan moo lay wuy si? Kan moo lay wuy si? Ah waay yéen père, yow père maa ngi tuub quoi. Del consulter say mbokk nag, del toog balaa ngay jël décision, nga toog waxtaan ak sa famille yëpp, comme ça nga mën a ñëw nii rek naan ay ku parewul pour dee. Kan moo fiy dee pour yow? Waaye jaw, ay yow père, bàyyi sa xel mi ngay fooye de. Dal nii.
God have mercy upon us.
Waaw.
No.
Ko màggal di ñaan Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa, maam Alaaji Fàllu Mbàkke mi ñu ko tuddee. Yàlla na Yàlla yokk xéewal yi, yokk defal ñu ko, defal ko mboolem jullit daal.
Amul ku ne fii ku ma mën a jàpp ci liggéey, c'est impossible, parce que man yi may sangoo, gars yi duñ ko sangoo. Xam nga boo dee sangoo ay dànq, ay kew, ay batanse, yooyu boo koy sangoo, kan moo lay jàpp ci gàllaaj? Da ngay yàq sa xaalis.
Yaram Mbàkke, fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox?
Waaw, fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar, di fasug néew kàttan, ndax dafa amoon genn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro, di jàngoro ak néew kàttan. Sëñ bi fabu fas jox ko. Fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la. Ko mën la biirun baarun sa saxit mujj waxaaf jana fa jana fa. Day gàllaaj gu yéeme. Fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ko daan joxe. Dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ Baara. Sëñ Sidil Muxtaar nag moo ko daan joxe. Waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la. Mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan, ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara, fas gii waxtu ko nit takkee, mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bu mu amoon, moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu, waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu, moom dana tàqali ko néew kàttan. Toog ci gën képp a koy toj. Day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam, dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko. Day fasu néew kàttan gu yéeme, yéeme, yéeme. Waxtu woo ko takkee rek Daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg. Day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi. Day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ.
Takk sëy la kon.
Waaw, ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna.
Mais xaatim gi ma gis dafay ànd ak
Waaw, xaatim bi nag mook fas gi ñooy ànd. Waaw, ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane. Ndax day loo xam ne waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek, waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja. Takk léegi gis léegi. Ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yéeme yi. Waaw, day fas goo xam daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.